Jàmma neex, Jàmma neex, Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex. Sida neex. Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Nuyu xalif généraux yi, teg ko ci loxoom moom Baye Serigne Assane. Nuyu tamit njaboot gi mu jaboote, Serigne Cheikh Amadou Seck, imam ratib, ak ñi mu bokkal la grande mosquée, Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, monsieur le maire Talla Diagne ak monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba. Ci moom la ñuy jaaree nuyu le président Macky Sall, nuyu mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi jàkkaarloo ak waa Thiénaba TV. Mbokk yi, amaat nañ mbégte tey ci àjjuma ji, 15 ci weeru avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen seen émission Ndogu li. Émission Ndogu li, comme niñ leen ko daan defale rek ci sommaire bi, dinañ leen demal ci benn ci daara yi Thiénaba yi, dékk micro kenn ci sëriñ daara yi, macha Allah, mu indil ñu benn thème. Bu ñu fa jógee, dinañ fàttaliku tamit am ñu ñu fàttaliku ñoo xam ni nekkoon nañu ak ñun. Bu ko defee rek ñu ñaanal leen Yàlla defal leen yërmande, dugal leen aljana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi. Bu ñu jógee ci ñaareelu ponk bi muy naafile, dinañ dem ci ñetteelu ponk bi. Bu ñu jógee ci ñaareelu ponk bi muy fàttaliku, dinañ dem ci ñetteelu ponk bi muy naafila. Ñu ànd ak imam Serigne Gora mu àndil ñu naafila bis bi. Invité du jour mooy ñetteelu tomb bi, macha Allah. Dinañ tamit am ku ñu àndal rek, bu ko defee muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Bu ñu ci jógee, suñu ponk bu mujj bi muy culture, ñu ànd ak ñi ñu daan àndal, ñu indil ñu benn sketch, macha Allah. Noonu rek lañ koy doxalee comme niñ ko daan doxalee saa su nekk. Xam naa delluwaat rek di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi ak ànd bi ngeen ànd ak Thiénaba TV ci seen émission Ndogu li. Kon ñu xool Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi. Alpha, lan la ñuy proposé? Bu ko defee ñu dellu si waat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, macha Allah. Ponk bu njëkk bi kon mooy daara yi. Daara yi demaloon nañ leen Daarul Arxam bi nekk fii ci biir Thiénaba, te Oustaz Mouhamed Alioune Guèye moom moo fa nekk sëriñ daara, moo fa nekk directeur, waaye moom la ñuy dékk micro. Dina waxtaan ak ñun nag ci daara ak riwaayaat yi, mooy façon njànginu alxuraan mi nga xamee ni macha Allah moom dinañ ko jàngale foofu ca daara ji. Mu nekk mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Jaajëfal Oustaz Mamour Mbeng ci ànd bi mu ànd ak équipe bi reportage bi. Kon ñu dem déglu Oustaz Mouhamed Alioune te dellu si waat.
Sa cosub laaj bi kon ma am lu ma cos. Effectivement, soxna Umul Xayri Gassama moo raw ci donga yi ci wàllu riwaayaat yi. Moom moo toll ci am juróomeelu riwaayam, nekk ci kon ñeenteelu qiraam wala ñetteelu qiraa, ndax am na qiraatu Aasim, am na qiraatu Naafi, mi ngi toll ci qiraatu Ibnu Kathir, toll ci riwaaya bu njëkk bi. Ñett yeneen ñetti gone yi jàng, kenn ki jàng Shu'ba ak ki jàng Warsh ak ki jàng Qaaluun ñoo ci topp ci raw. Ñoom it ñu ngi toll ci seen ñeenteelu riwaaya, ñi ci des nekk ci seen suuf. Gone gi njëkk a jàng Xafs la jàng. Yaakaar naa ne ñiy seetaan ñu bari miin nañ lim jàng, du jar commentaire bu bari. Te it li ñuy commentaire ci yeneen yi, ci moom lañ koy delloo. Borom xam-xam yi dañoo bokk dëppoo fi mu ne nii ci riwaayat Xafs mooy ar-raid fi ilmi al-qiraat. Kon riwaaya bu ñuy gam-gamle rek, moom lañ koy gam-gamleel ci ay usul, ma ngoog, moom lañ koy gam-gamleel ci ay baat ci farsh. Kon xale bi tudd Mamadou Wuri Diallo te jàng, yaakaar naa ni bidaayatu suurati Yusuf, moom duñu commentaire lu bari ci njàngam, Xafs la jàng. Xale bi ci topp, ki ci topp mooy soxna Fama Diagne, su ma juumul, moom moo jàng riwaayatu Shu'ba. Riwaayatu Shu'ba nag, moom ak riwaayatu Aasim ñoo bokk nekk ci qiraatu, moom ak riwaayatu Xafs kon ñoo bokk nekk ci qiraatu Aasim. Qiraatu Aasim kon riwaayatu Shu'ba la ak Xafs. Buñ duggee ci biir sax, Shu'ba moo jiitu Xafs, kon ñoo ko bokk. Moom jàng na barab ci suratu Shu'ara, gis nañ mu jàng wazinu bil qustaasil mustaqim, damma qaaf gi, te ñu ngi taamoon a dégg ci Xafs fatxa ko, kasra ko. Kon Wazinu bil qistaas, moom qustaas la jàng, noonu la ko Shu'ba di jànge. Fa asqit alayna kisafan min as-samaa'i la ñu xamoon ci Xafs, Shu'ba dafa sukun siin gi, kisfan min as-samaa'i lay jàng. Kadalik nazala bihi ruuxu al aminu ala qalbik lañ mi noon ci Xafs, Shu'ba day shadda zaayug nazala, kon day jàng nazala, day nasab ar ruux ak al amin, kon day jàng nazala bihi ruux al amin ala qalbik. Wuute yooyu moo am ci diggante Shu'ba ak Xafs ci njàngum sunu gone googu tudd Fama Diagne. Ki ci topp moo jàng riwaayat Qaaluun, yaakaar naa ne mooy Yunus Uli Wali, mi ngi jàng ab barab ci suratu Maryam, rabbu samawati wal ardi ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyan. Riwaayat Qaaluun imam Mamor diggante maddal munfasil di xëcc goo xamante ni xarafu xëcc weeg hamza gay sabab ja ta topp ca bokkuñu baat, xeetu xëcc googu da ci am wajhul qasr ak al mad at tawassut. Waaye li ñu tuddee miimul jam'i di miim yi taq ci baat tey dafay toogal mbooloo, hum, kum ak yu ñu demee, moom it da ci am ñaari wajhu, dina wax hum kum ci misaal, dina wax humu kumu. Bu ñu boolee ñaari yooyu, ñaari wajhu yam am ci munfasil ak ñaari wajhu yi am ci miimul jam'i day nekk ñeenti wajhu ci diggante ñaari yooyu. Moom nag mi ngi jàng wajhu al wajhul muqaddam, mooy gàttal munfasil yi, xasru ko, iskaan miimul jam'i yi, loolu la jàng. Am na wajhub gàttal munfasil yi sila miimul jam'i, am na wajhub guddal munfasil iskaan miimul jam'i, am na wajhub guddal munfasil sila miimul jam'i, muy ñeent. Ma ngoog ñeent wajhu yooyu bu ko Tawraat fekk see day fekk juróom, day nekk juróom. Kon kii jàng, kii déglu ñu ne ko Qaaluun la jàng, na xam ne daa jàng benn wajhu ci Qaaluun, te mooy wajhu alqasru ma al iskaan ci diggante munfasil ak mimul jam'i. Léegi nag barab bi mu jàng lañ ciy njëkk a seetlu mooy wa yaqulu al insanu a ida ma mittu. A ida nga mii noon Hamza daa jafee mbir ba tax arab yi di ko lijjanti. Nañ ko daan lijjantee mooy léeg-léeg ñu tashil ko, fekk ko Hamza jànge ko diggante Hamza ak xarafu xëcc. Léeg-léeg ñu kii ko nu mu tudd ibdaal ko, mooy fekk ko Hamza jànge ko alif, jànge ko xarafu xëcc, kon mu gu set wecc. Léeg-léeg ñu xadaf ko, jële ko ci baat bi, yudaahi'uuna nga min ci Xafs, yudaahuuna la ñenn ñi di jàng. Wasaabiina, wasaabiuuna nga min, wasaabuuna la Naafi di jàng. Léeg-léeg mu def yeneen, léeg-léeg mu def yeneen. Moo tax moom wajhum ci ñaari hamza yu daje mooy day tashil gu ñaareel ga ba pare dugal alif seen diggante, ndax tashil gi gën a yomb a tudd. Moo tax waxul a ida, waaye alif gu njëkk gi da koo xëcci a ba pare tashil gu ñaareel gi jàng ko diggante alif ak wa yaqulu al insanu a ida ma mittu. Juthiya, utiya, suliya, qaalun daa bokk ci ñiy damm al xarf al awwal, xaraf yu njëkk yi. Ba ca topp mooy wa riya ga nga miinoon ci Xafs, wa riya nga dégg mu jàng ko foofu it. Qaalun daa ibdaal hamza gi yaa, kon moo war a nekk wa riy yaa, yaa gu sukun fi hamza gi nekkoon ak yaa ga fa nekkoon ci cosaan. Loolu ci tajwid la ñuy tudde mislayni saxiir, ñaari yaa moo ñëw, gu jëkk nga sukun, gu ñaareel gi maas, dañuy jël gu sukun gi idgham ko ci gu maas gi, mu mujj nekk genn yaa gu shadda. Loolu moo tax mu jàng wa riya. Donga bi ci topp yaakaar naa mooy Ousmane Ñing, moom Warsh la jàng suratu Taariq. Bokk na ci yi fes mooy li ñu tudde at taqlil, feeñ na ci wa ma adreka, feeñ na ci fa mahhilil kafirina. At taqlil mooy jànge ak fatxa diggante fatxa ak imaala, boole ko ak alif ga jàng ko diggante fatxa alif kon ak yaa. Ci misaal nañ jël baat boobu, baatu adraka. Bu ma nee wa ma adraka, alif gi xëcc raa gi ak fatxa ak raa gi, damaa jàng fatxa gu leer ak alif gu leer. Bu ma nee wa ma adrika, ci misaal, donte jànguma riwaay bu jàng loolu, dama koo jànge kasra gu leer ak yaa gu leer. Léegi nag imaala ak taqlil daa nekk ci diggante ñaar yooyu. Imaala mooy jànge ko diggante fatxa ak kasra, alif gi nga jàng ko diggante alif ak yaa. Boobaa damay wax wa ma adreka, so ku mel ni Shu'ba loolu lay jàng. Taqlil mooy li war si jàng, mooy diggante fatxa ak imaala googu. Wa ma adre, ree ak ree wute nañ. Wa ma adreka, Ak lil ke fa mahilil kaafiriina mooy taqlil ji. Loolu nag la Warsh bari le lool. Ñu bare bari ñuy jàng Warsh da war suñu gi dañuy imaala adree la ñuy wax kaafiriina wadduxee, du noonu, taqlil la, dinañ ko taabira imaala suxra. Kaafiriin, adreeka, wadduxee, wallayli ida sajee, jee ak jee bokkuñu. Kon Warsh taqlil la bari le lool. Bu dee imaala ci benn xaraf la ko am ci Alquran ba mu daj, mooy tooxee. Kon imaala feeñ na ci barab bi nga xamante ni moom la dong bi jàng ci adreka ak alkafirina. Feeñ na tamit lamma alayha xaafid, dafa taxfif mim gi, dafa shadda gi jàng ko. Li ñuy wax al naql ci Warsh feeñ na ci ñaari kii, al insaan ak al ard. Al insaan la fal yanzuri al insaanu la Xafs jàng, moom fal yanzuri l insaanu la jàng. Dafa dindi hamza gi, jël maasam yóbbu ko ci xaraf wa sukunan ci ginnaaw, mooy laam gi. Kadalika wal ardi daati sad, loolu la fa def, dafa naqale wal ardi. Foofu it dañuy dindi hamza gi ci baat bi, jël mask ak hamza gi yóbbu ko ca xaraf wa sukunan ci ginnaaw, mooy laam ga. Moo tax doo waxti wal laam gi di sukun, waaye laam googu da nga koy mas mask ak hamza ga, wal ardi daati sad. Kon moom yooyu moo feeñ ci am njàngam. Bu dee ki mujjee jàng nag mooy soxna Umul Xayri Gasama, moom mi ngi jàng, nañ wax riwaayatul Bazzi ndax ci la toll, waaye manees naa wax qiraat Ibn Kathir, ndax barab bi mu jàng riwaayatul Bazzi ak Qumbul mi mu bokkal qiraa bi, riwaayatu Qumbul wuute wuñ ci ñoom ñaar. Ni ko kii di jànge noonu la ko kii di jànge. Suratu Takwir la jàng, dégg nga mu ni suirat, dindi shadda gi, effectivement noonu la jànge. Sujirat, am na boo xamante ni dafa cee dolli shadda te amul woon shadda. Maa ngi mi ngi may rëcc ban baat la ci am na ci. Waaw, dégg nga tamit mu jàng wa ma huwa ala alxaybi bi dhanin, bi dha. Ibnu Kathir daa bokk ci ñi koy jàng bi dha, du jàng bi da, bi danin, du ko jàng daad, waaye dha la koy jànge. Wa ma huwa ala alxaybi bi danin. Am na ñaari mbir tamit yu feeñ ci njàngam yoo xam dafa bokk ci yi Ibnu Kathir, bu dee benn bi moo ko wéetoo, bu dee bi ci des daa bokk ci ñu koy def. Feeñ na ci moom li ñuy tuddee xëcc gum xëcci haa u damir goo xam ni saakin daf koo jiitu, ndax dégg nga mu ni wala qad ra'aahu bil ufuqil mubin, ra'aahu daa di koy sila, te ra'aahu nga miinoon ci Xafs. Haa u damir wala haa ul kinaaya bu maasee ñaari xaraf yu maas séq ko, qaida amma bi ñëpp bokk mooy dañ koy sila. Lu mel ni kitaabahu bi yaminihi fa sawfa hu hi. Lu ko waral mooy haagi daa maas ñaari maas séq ko. Léegi nag bu fekkee ni daa maas maas topp ko waaye sukun nekk ci ginnaawam, dañ koy xasru. Anzalnaahu, ra'aahu ak yu ni demee, waaye ra'athu. Waaye nag bu dee Ibnu Kathir moom daa bokk, dafa moom moo wéetoo Alquran, fu mu ko fekk lu mel noonu da koy xëcc. Moo tax ngay dégg mu naan fiihi hudan lil muttaqin, nga gis mu naan ci misaal wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin, ak faneen fu mu ko fekk inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Donc loolu feeñ na ci njàng, feeñ na tamit li ñuy wax sulat mimul jam'i. Loolu daa am ñu koy def, Ibnu Kathir ci ñu koy def la, Abu Jaafar ci ñu koy def la, Qaaluun ni ma ko junñi sànq am na ci wajhu sulat mimul jam'i. Warsh bu jubee Hamza la koy def, bu jubee Hamza lay sila mimul jam'i. Dégg nga mu ni wa ma saaxibukumu bi majnun, kumu bi majnun, loolu la ñu tuddee sila. Loolu tamit daa bokk ci Ibnu Kathir def. Ibnu Kathir al qaari bokkul ak Ibnu Kathir al mufassir, bokkul ak Abul Fida. Ibnu Kathir al mufassir moo magoon, moo safla, moo gën a féete ak moo gën a jige ndaw gi laa xaw a daw ndax waaw kilifa ak Alquran ngi ndeysaan. Maanaam Ibnu Kathir al qaari, ki nga xam ne mooy qaari bi nga xam ne al Bazzi ak Qumbul ci ñoom laa jële, moo magoon bu baax a baax sax Ibnu Kathir mi nga xamante nii moo tafsir Alquran ci tafsir Alquran azim, moo bind al bidayatu wa nihaya ci taarix ak yeneen yu ñu demee. Kon daal Imam Mamor lii la moo rot ci njàngum xale yi bu ñu ko gam-gamlee ci lu gaaw ak li nga xamante ni mooy riwaat Xafs bi ñu gën a miin. Concours Sénéco noo ngi ci jaare bu baax di profito di wax ci làmmeñu sëñ dara sépp.
Di jaajëf bu baax sëñ Ablaye Dia ci delloo si gim delloo si boppam ak lim am lépp ci daara, ndax produit daara la. Ablaye Dia jàng na alquran. Fi mu ne nii may wax ak yow, am na daara joo xamante ni moom moo ko liggéey ca fa la ñuy wax Daaru Salaam ca Touba. Donga ya fa nekk ak ña leen di jàngal ak la ñuy dundal lépp, moom moo ko warlu at mu ne, weer wu nekk. Maanaam donga yi joxe wuñ dara, mooy dundal donga yi, mooy fay jàngalekat yi. Loolu am na. Am na sax at moo xamante ni dama dul fàtte ba xam concours bi passé la wala ba ko jiitu, maanaam bu bii passé ba ko jiitu wala ba ko jiituwaat, kenn ci dongaam yooyu jàng ci daara jooju bokkoon na ci ñi yéegoon ci kaw table ji. Donc doomu daara la ci cosaan, waaye ba léegi it donte Sénico lañ ko gën a miine ci jaay ak jënd, waaye mi ngi yor daara joo xamante ni moo koy riaya bu baax a baax. Noo ngi koy jaajëf bu baax. Concours bi, imam Mamor, gis nañ wax dëgg Yàlla lañ daan wax ci njalbeen feeñ na tey, mooy day rafu, day yëkkati niveau njàngum alquran ci mokkal gi, waaye njàngum alquran ci set gi ci réew mi. Ren feeñ na. Doyoon na sëkk rek ñu wax niveau concours bi fi mu toll, mooy ñu firi baat yi nga xamante ni docteur Kamar Qida al Jazairi bi ñëwoon ren nekkoon dayful al jaiza te bokkoon ci la ñu taxkim bi, wax na ko ci salle bi ci ramañu arab. Buñ ko firi woon rek doy na sëkk. Docteur Kamal Qida nee na fekke naa ba tàyyi concours alquran ci monde islamique bi, nay Dubaay, nay feneen ak feneen ak feneen, waaye mësumaa gis ñu gën a mokkal alquran dongay Sénégal yi. Docteur Kamal Qida nee na bu fekkee ni Yàlla dogaloon na ni Mahmoud Khalil al Xusari ci man alquran geeg mokkal geeg baat bu neex ba génn na àdduna fële ca Égypte, mel na ni borom bi subhanahu wa taala daf koo dekkil fii ci Sénégal, ndax lim dégg ci donga yi nga xamante ni ñu jàng alquran karim. Docteur Kamal Qida nee na bokk na ci ay concours yoo xamante ni xale ya ca bokkoon ay arab lañ, alquran wàcc ci seen arab, waaye ba ñëwee xeetu yàq gu nekk nemmeeku na ko fa. Waaye nee na donga yii mu déglu ci Sénégal nga xam ne ay ajam lañ, yàquñu baat, rotaluñu aaya, naggi naggi wuñu, demuñu ñëwaat, meluñu kuy dër dërlu. Nee na alquran ju set wecc. Docteur Kamal Qida nee na bi muy déglu gone yi daa jàppoon ni ñii muy dégg ñuy jàng, Uthman ibn Affan moo leen sa alquranul karim, Ubay ibnu Kaab moo leen sa alquranul karim, Abdullah ibn Mas'ud moo leen sa alquranul karim. Nee na bi muy déglu gone yi loolu la yaakaaroon. Moo tax mu tëje woon waxam ni maa ngi leen di seedeel ni li may wax dama koo gëm, ni Sénégal dëkkub alquran la, Sénégal royaume alquran la, Sénégal dëkkub ay góor dëgg la, ndax ñi góor-góorlu ba gone yu mel nii taxaw sunu kanam, ñoom ay góor dëgg lañ, mooy sëñ daara si. Nee na gone yi bokkoon ci Sénégal bi ren, kenn ku nekk ci ñoom mën naa teewal réew mi fu nekk, te bu demee incha allah ci ñi jiitu lay doon. Sëriñ Mamor kon day wane niveau bi nga xamante ni concours bi jël na ko fi mu ne nii, te réew mi yëpp seede ko. Waaye di ci sant Yàlla bu baax it, ndax bi ma demee ci salle bi bégg naa. Xale yooyu ñu doon wax ci ñoom loolu, da nga ciy séentu koo xamante ni Thiénaba la départ, bi mu paree it Thiénaba la dellu si. Biir salle bi fi nga taxawoon jàkkaarloog public bi wala nga jàkkaarloog ci ñi ci table ji, da nga ciy séen koo xamante ni programme bi yëpp ci loxoom la nekk, imam Mamor, mu koy doxal doxalin wu rafet, ñëpp rafetlu ko pendant, ñëpp rafetlu ko après. Te kooku ma ni Thiénaba gii la dëkk, fi la juddoo, liggéey ko yóbbu Ndakaaru. Waaye jàpp naa ni bu dul démb di tey, ba moytul dina ñëw Thiénaba seet si njabootam, buy dellu doog a dellu ci liggéey bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc noo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, cër boobu nga xamante nii Thiénaba mi ngi koy tàmbalee am ci concours alquran bi ak ci alquran bi si fa am ma, Yàlla na ko Yàlla yokk bu baax a baax a baax a baax, ba bis ñëw ni nga ko waxee ñu naan alquranul karim ci riwaayaatam yi ku ko bëgg a jàng demal Thiénaba, waaye tamit ñu naan Grand Prix Sénico incha allahu rabbi doomu Thiénaba ak gëñu. Loolu tamit yàlla na ko Yàlla def, na nga koy ñaan Yàlla na ko Yàlla def ci mbaaxam ak ci ngëneelam, defal tawfiq sëñ daar yëpp. Imam Mamor Mbengue si concours moom mënuma cee wax fi mu ne ndax maanaam niveau bi daf maa kii daal. Samedi dem naa ci hôtel bi nga xamante ni fi la xale yi nekkoon, di hôtel yaakaar naa ni Magic Land, Magic Land lañ daloon. Fekk leen ci seen biir néeg yeeg yooyu, nuyonte ñoom sax, dénk leen, parce que nee naa leen niveau bii ngeen am ba ñëpp di ko coow, da ngeen a déglu seeni sëriñ daara ak seen waajur ñu orienté leen, jàngal leen, ngeen féeréer ji wàcc mokkal, ñëw mën a def lii.
Bu leen ko wàcc, continuer leen ci orientation yooyu, ñu orienté leen ba ngeen nekk ay borom xam-xam, ba bis ñëw ñu naan keekat 2021 mi ngi woon ci final bi, waaye ren moo nekk, moo jiite lañu taxkim bi, moo jiite jury bi ak nangam ak nangam. Loolu dénk naa leen ko te jàpp naa ne incha Allah daañu ko def, di ko dénk mboolem dongay alquran yi nga xamante ni ñu ngi jàng alquran ci daara yi, ñu topp joxoñi sëriñ daara si ak waajur yi. Incha Allahu rabbi, fépp foo xamante ni nit dina fa àgg ci alquran, incha Allahu rabbi dinañ fa àgg.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed Alioune Guèye. Dellu jaajëfal Oustaz Mamour Mbeng ci reportage bu am solo boobu, moom ak Talla Sarr mi ñu demaloon foofu ci Daarul Arxam bu Oustaz Mouhamed Alioune Guèye, mu waxtaan ak ñun ci daara ak riwaayaat yi, façon njànginu alxuraan yi nga xamee ni macha Allah moom Oustaz Mouhamed Alioune mu ngi ci góorgóorlu di ko jéem a tas ci daara yi tamit, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Di ñaan rek yàlla na Yàlla muccal ko, waaye yàlla na Yàlla muccal sëriñ daara yépp, taxaw leen ba ñu mën a gën a déggoo ak seeni ndongo daara ak parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la ñu seqal daara yi. Dañuy delluwaat dem régie seet Alpha Ibrahima Sarr ci ñaareelu tomb bi.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Ñaareelu tomb bi muy fàttaliku. Fàttaliku nag, ñu ñëw ak yéen tey, ànd ak yéen ci mag ñoo xam ne nekkoon nañoo ko ñun fii ci biir Thiénaba. Suñu waajur Baye Thione Cissé, macha Allah, mu maam Birane Cissé, moom la ñuy fàttaliku tey, ak ki nga xam ni mooy Baye Modou Marème Niang mu maam Bamba Niang, macha Allah, ak ki nga xam ni moom mooy maam Masayer Niang, nekkoon Bilal fii ci grande mosquée bu Thiénaba, ak ki nga xam ni macha Allah mooy Baye Serigne Talla Gueye mu tafsir maam Mor Gueye. Ñoom ñeent ñooñu la ñuy dem fàttaliku leen ci ay photo yoo xam ni Thiénaba TV liggéey na ko, liggéey boo xam ni bu ngeen ko seetaanee rek dina nekk loo xam ni lu am solo la. Kon muy noonu, kon ñooñu la ñuy fàttaliku tey, ngeen gis seeni photo noonu ci image bi, muy Baye Thione Cissé mu maam Birane Cissé. Baye Thione nekkoon fii, macha Allah, doon liggéey liggéey bu am solo ci diine ji. Ci loolu rek la ñuy jaalewaat ab xalifaam muy sëriñ Ibrahima Cissé mi nga xam ne tey moom moo nekk, moom mag ci njaboot gi, wàcce ko ci njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal, sëriñ Modou Cissé ak ki nga xam ni moom mooy sëriñ Babacar Cissé ak ñi mu ko bokkal yëpp, sët yi, sëriñ Modou Koumba Cissé, ñaanalaale Baye Mamour Cissé mi nga xamee ni barki dem rek la fi jóge, macha Allah. Keneen ki ci topp muy Baye Modou Marème Niang, Baye Modou Marème Niang mu maam Ahmadou Bamba Niang, nekkoon ambassadeur bu Kër Ndiaga Sarr fii ci Thiénaba, macha Allah, doon liggéey liggéey bu am solo, doon dundal tamit ñetti muy àlluwa àllu ba Allahu akbar fii ci biir Thiénaba. Ci loolu ñuy jaaree di jaalewaat njobootam, Baye Bakary Niang mi nga xam ne mooy ab xalifaam, Sëriñ Bamba Niang ak Sëriñ Saliou ak ñi mu ko bokkal, macha Allah, ak njaboot gi yëpp ñi nekk ci biir kër gi ak soxna yi nga xamee ni muy suñu yaay Mbenn Aan, suñu yaay Daba Dem ak suñu yaay Jobbe Kayre ak njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Waaye du ñu fàtte tamit, macha Allah, soxna Ayda Niang mi nga xamee ne macha Allah njaboot la ci moom. Moom tamit ñu ngi delluwaat rek di ko jaale góor googu nga xam ne mooy Baye Modou Marème Niang. Ki ci topp mooy Baye Massaer Niang. Baye Massaer Niang nekkoon Bilal fii ci biir Thiénaba, comme ni ngeen ko gisee noonu, mu nekk photo boo xam ni mooy photo Baye Massaer, nekkoon fii ci biir Thiénaba, doon liggéey ci diine ji liggéey bu am solo. Ñu koy jaale soxna Khady Niang nekk doomam, ak ki nga xam ni moom mooy soxna Ndey Niang nekk mbuubeen kër Baye Talla Caane Mbuub, macha Allah, macha Allah, ak ki nga xam ne tamit mooy Amadou Gueye di ab sëtam. Ñu ngi leen koy delloo rek di leen ko jaale, di ñaanal góor googu di Baye Massaer Niang. Ki ci topp muy Baye Talla Gueye bu maam Tafsir maam Mor Gueye mu Tafsir maam Moussa Ndiame Gueye, macha Allah, moom mu ngi noonu, nekkoon tamit koo xam ne amoon na ay taxawaay ci biir Thiénaba, doon liggéey liggéey bu am solo, waaye ñu gënoon koo ràññee nag ci wetu Serigne Ibrahima Seck, ci liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci wetam, nekkoon magam. Ci loolu nag ñu delluwaat rek di ko jaale njaboot gi, nga jaale ko Pape Mor Gueye mi nga xam ne moom mooy xalifaam, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ko bokkal, El Hadji Gora Gueye, Serigne Souleymane, Serigne Mar Gueye ak ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha, ak njabootu jigéen gi nekk ci biir dëkk bi yëpp, ñu leen koy jaale, soxna Jaal Gueye ak soxna Amina Gueye ak soxna Maguette, soxna Ayda Gueye, macha Allah, ak soxna Awa ak ñoom ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy delloo rek di leen ko jaale. Mag ñooñu daal tey la ñu ñëwoon doon indiwaat ñu fàttaliku leen, ñaanal leen ci weeru koor bi, Yàlla defal leen njëggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Naafile lañ ñu andil. Naafile nag dañ ci ànd ak imam Serigne Gora Seck, ñu dem déglu ko mu wax ñu naafile bis bi, ñu dellu si waat.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat suñu beneen jotaay leeral jëme ko ci naafile yi nga xamante ni moom la Yonent saa salaam indil ñu di ko naafile ci guddik weeru koor gi, muy sunna soo xamante ni macha Allah lam ñu ci deyal lépp, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Tey jii ñu ngi toll ak yéen ci guddi 14, guddi fukkeel bi ak ñeent ci lañ toll tey. Yonent saa salaam nee na: wa man salla fiha samaniyata rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab wa iza jaa nasrullahi sab'an yakunu lahu min athawaabi kaman tasaddaqa bi alfi dinarin wa ataqra alfi raqabatin wa at'ama alfa jaa'ihin wa yaqbalu llahu salaatahu wa siyaamahu wa yasrifu anhu sarra dunya wal axira wa yaqumu yawma alqiyamati maa alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun wa yaqulu llahu lahu isfa liman wajabat alayhim annaaru wa yadxilul jannata bi xeyri xisaabin. Bokki jullit yi, ñëwaatal nañ leen yéen ci guddi fukkeel bi ak ñeent. Naafila gi mi ngi doon juróom-ñetti rakka, samaaniya rakaatin, juróom-ñetti rakka ngay julli. Rakka bu nekk nga jàng ca faatixatul kitaab ba mu jeex, jàng isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Ñu ne boo ko defee di nga nekk, yakunu lahu, di nga nekk, di nga am ci yoolub, nga am yoolub ku saraxe 1000 dinaar. Waaw, boo ko jullee di nga am yoolub ku saraxe 1000 dinaar, di nga am yoolub ku goreel 1000 ñoo xamante ni dañ leen a moomoon, nga goreel leen, jënd leen, goreel leen, dugal leen ci lislaam. Di nga am it yoolub ku leel 1000 ñu xiif. Te soo paree, Yàlla dina la nangul sa julli yi nga julli yépp ak sa koor yi nga koor yépp. Te Yàlla dina la wuññil jafeñ-jafeñ ak musibam àdduna, waaw, wal axira, musibam àdduna ak alaaxira, Yàlla dina la ko wuññil. Waaw, te yowmal xiyaam bu ñëwee di nga ànd ak ña nga xamante ni Yàlla da leen ni laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon, ñooñu duñu tiit, duñu ragal. Waaw, Yàlla wax na leen ko: inna lazina amanu, inna lazina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Yàlla nee na ñooñe gaa yooyee, Yàlla dina la ànd, di nga boole ngay seen àndandoo ci biir àjjana. Te Yàlla dina la ni la jógal nga ràmmu ñii nga xamante ni waroon na ci ñoom ñu dem sawara, wala iyaazu billahi, jógal nga ràmmu leen, nga dugal leen aljana. Te soo leen dugal aljana, kenn du leen laaj dara, ñu ñëw rek nga dugal leen aljana ci yoolub julli gii nga julli te muy naafile gii. Kon Yàlla na Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu. Barke alxuraanul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naafile bis bi juróom-ñetti rakka la. Rakka bu nekk nga jàng fatiha ak juróom-ñaari iza jaa nasrullahi. Macha Allah, boo paree def say ñaan. Kon ma baamuwaat ko: juróom-ñetti rakka di ñeenti sëlmalin, rakka bu nekk fatiha ngay jàng ak juróom-ñaari iza jaa nasrullahi, boo paree def say ñaan. Kon sëriñ Gora, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci fàttali gi ñu fàttali naafile gi, di jaare ci yow tamit di ziar magi jàkka ji ak imaamu ratib sëriñ Cheikhu ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy taxawu pencim Cheikhu Thiénaba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu dem régie dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Ganu bis bi lañ ñu joxoñ muy invité du jour. Macha Allah, démb àndoon nañu ak monsieur le maire Talla Diagne ak Conseil municipal yi nga xam ne ñoom la àndal ak kilifa yi mu àndaloon, ñu demoon nag doon waaj yóbbu suukaru koor. Macha Allah, reportage bi ñu def nag ci buntu maire yi, ci oto bi bi ñuy wàccee suukar si, dékk nañ micro Serigne Mamour Seck, dékk tamit micro ki nga xamee ne macha Allah mooy monsieur le maire. Kàddu googu la ñuy dem déglu ginnaaw bi nga xamee ne tamit macha Allah dem na yóbbu suukaru koor ci xalifa bi. Ñu déglu kàddu ko Serigne Mamour ak monsieur Talla Diagne, monsieur le maire de Thiénaba. Mbokk yi, ñu ngi dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV boobu ba léegi. Comme ni ngeen ko gisee, ñu génn léegi rek ci kanamu xalifa bi, monsieur le maire Talla Diagne, ànd ak délégation demoon yóbbul ko suukaru koor. Waaye pareegul ndax li ngeen seen suukar la soo xam ni man moom du ma wax fan la jëm, ñoom ñoo koy wax, ñoom ñooy wax fan la jëm ak naka lañ ko organiser. Sëriñ Mamor Seck di yore religieux fii ci mairie bu Thiénaba. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay ziar bu baax, nga leeral ñu oto bi taxaw nag yëpp suukar na fan la jëm.
Ba Ndiamé, ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii dafa nekk loo xam ne li nga ma laaj ni dina neex a tontu, ndax jëf ju baax moom tontu ko dafa yomb. Bi ñu génnee kër xalif bi, dañoo ñëwaat fii ci mairie bi te seen teg oto bi nga xam ni moom la maire commandé woon suukar si pour mu war a ñëw fii ci commune bi. Lii nekkul lu bees. Depuis ba mu nekkee maire ba léegi, at mu jot, képp koo xamante ni ab conseil nga ak nekkoo ko du conseil, ba ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ay chef de village, ba ci imaam yi ak ñi nga xam ni nekkuñu ay imaam, maanaam population bi, maire du bàyyi kenn. Loolu moo waral suukar si ñëwaat fii. Mu nekk jëf joo xam nag jëf ju neex a nettali la. Tey jii mën naa ne depuis ñu xëyee suba 10 heures ba léegi, ba 10 heures ba 14 heures, bureau lañu nekk di xool naka nañ war, kan ak kanam war a am ak suukar si fa lañ war a mën a jaar ba suukar si génn. Ñu ne bala ñoo dem démarrer fenn nag, dem fenn nag, ki nga xam ne mooy Serigne Thiénaba moom la ñuy dem ñu dem yëtti ko suukar. Waaye jàpp naa ni lii gars yi gis ci oto bi nii, li muy làmb ci postam di ko joxe moo ëpp. Ndax tey man lu gàtt gàtt bi ma toogee bureau, lu gàtt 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 gàtt, mën naa ni 30 000 yoo xam ne par 2000 par 2000 gis naa mu génne ko di ko joxe. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, li nga xam ni mu ngi koy def ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal commune bi yëpp, suñ borom Yàlla suñ borom gën koo kattanal ba lu man ren bu déwénee yàlla na mën lu ko raw. Jàmbaar la nag, parce que man damay wax ni mu fekkee ne dañuy wax ni bis bu ñu ni jàmbaar la, mën naa bu yàgg sax ak njàmbaram day jeex. Mais nit ku baax dañuy wax ne ab tab day ànd aw fit, te ki tabe waxtu woo xam ne yorul dara day naqari deret. Moo tax maire ñaare waxtu woo gisee mu wax di àll du yuux ci kaw rek, xamul yorul dara. Loolu ñun xam nañ ko, seet nañ ko. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bi gën koo taxaw. Di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal commune Thiénaba yëpp, ñi nga xam ne ñooy premier adjoint, deuxième bi, troisième bi, ak ñi nga xamante ni nekkuñu ay adjoint maire mais ay jàmbaar lañ. Ñu mel ne tey ñi nga xam ne ñi ay sëtu Thiénaba lañ, sëriñ Thiénaba yoo xam ne mën naa ne ba campagne bi démarré ba léegi ñoo ngi maire ci àll bi ba tey jii ndam li am nii. Mais tamit maire fàttewu leen de. Tey jii nii bi ñu yóbbu suukar si daan ma képp koo xam ne daan naa ànd ak moom mu sant Seck, na nga jël sa téléphone bi nga woo ko ni ko na ñëw ñu ànd dem doxi loolu. Ndax man du ma ànd ak nit muy métti ba mel ni dafa neex ma leen di bàyyi ginnaaw. Te ñoom ñii nag ànd na maire nag war nañoo xam ne maire fàttewu leen te du leen mos a fàtte ba mukk. Kon suukar si Baye Ndiamé, maire da koo jël delloo ko ci askan wi. Nam daan defee lépp lu ñëw mu delloo ko ci askan wi, nee na suukar si da koo jëlaat defar jox ko askan wi. Mais am nañ kàddu guñ jëlee fële ci Baye Assane, mu nekk kàddu goo xam ne nii daf ñoo soññiwaat. Dafa wax publiquement ne Assane, lépp lu fi ñëw bu mu fi toog, na génn kër gi. Loolu nag yal nañ ko dégg nag te jëfe ko, parce que jëf la joo xam ne nii kilifa gi wane na ko tey nag. Jëfi kilifa dëgg noonu lay def. Kilifa bu fekkee ne dañ ko jox lu bari, dafa war a fexe ba lépp luñ ko jox mu séddale ko. Sa turandoo Baye Ndiamé Gueye nekk sama sëriñ, danaa wax ni nit lépp loo bëgg mu yomb la dee ko joxe. Ma ne ko waa yow góor gi, secret xaalis nag doo ñu ko jox? Mu ni déedéet, nu nga la joxe rek, waxtu woo nu ngoo joxe rek muy ñëw. Foofu laa dégg ni secret xaalis moom dëgg pire pire. Wax naa ko Baye Cheikh mi, Baye Cheikh Aras mi rek, man ko secret xaalis nga bëgg, man ko nu nga la joxe. Loolu nag waxi nit Yàlla la, te waxi nit Yàlla nag du fanaan àll. Kon maire ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a guddal aw fanam, fekk aw fanam bu baax baax ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ku baax la, ku am yërmande ci nit ñi la, koo xam ne lépp lu mu am lu nekk noonu koo bokk ak nit ñi. Mais yéen ñi nga xam ne yéen waa réseau bi tamit nag, wax dëgg Yàlla maire mënut am seen fay. Mais xam ngeen fàttewu leen, waaye yéen tamit fàttewu leen ko, ndax lépp loo xamante ni nii dafa war a génn ci maire bi, war a tasaaroo ba askan wi yëg ko, bu leen ci maire woowee muy suba ngoon, guddi ak bëccëg, du ngeen xaar, du ngeen fa nekk naan ko dañoo jàpp, faw ngeen daw ñëw. Kon yow mi nga xamante ni tey yaa fi teew di kilifa Alpha Sarr ba pare nag, réseau bi bi nga fi ñëwee, réseau bi daa am foo xam ne da nga fa fekkoon réseau bi, mais da nga ko am foo ko yóbbuwaat. Sa kalama képp ku ko dégg rek dina xam ni lii kalama koy defar la. Kon maire nee na ak ñi mu bokkal commune bi yëpp, commencé ko ci premier adjoint ba ñu ko bokkal ba ci ñëpp daal, maire nee na yéen waa réseau bi mun leen a fay ak ñi nga xamante ni mel na ni ak yéen. Mais daal wax dëgg Yàlla, Baye Ndiamé daal, lii daal Parce que yéene ji maire war a tàmbali la. Parce que tey bi ñu waxtaanee ci biir bi, nee naa ko ah, liñ lim de bari na. Su ma jiimul Adama su limu ay 300 et quelque, ah, 300 et quelque ay goros suukar. Te maire boo nee ko nañ jox maire te nga jox ku ne ñaari paquet, mu ni déedéet. Ah, nañ jox ku ne goros, nañ jox ku ne goros. Yàlla jeexul, Yàlla jeexul noonu, Yàlla jeexul. Waaw, nañ suukar ba mu saf. Jàpp naa daal, incha Allah, bu neexee Yàlla, géej si bu fi amoon, yaakaar naa buñ ko tegee ñu suukar léegi, ñun wàcce ma nañ ko suukar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw.
Ma ci tey bëggaa di Jibril Diagne.
Mu ngi noonu, waaw.
Kii ma baax ci ngàmm yi, baax ci cérémonie officielle yi, baax ci ngénte yi, baax ci dëj yi, baax ci ceet yi, baax ci lu mën a xew nag, ci fu ma mën a doone. Ma taare ma jimee ngoog waa juróom da daan gàbbu parasol buy dem tool. Ñu ne ko parasol bi nag muy damaa bañ tawte, junni bi ma yor di tooy, junni yi ma yor tooy. Musta taseeg doomu aadama mu diis ko soxlaam te joxu ko ko nag. Maa sigi bi jeen amari ndaa dee maamam ndaag maa sigi bi jeen maa Samba Anta Fall sàq ma xëy tamaaliku ma jógu njukki ma xura jukki ma Samba takko demen Amari Ngoone Jaañ ma taar ak maa jimbi.
Waaw, suukaru Baye Ndiame, waaw.
Jox na ko mbokkam Baye Ndiame ngoog mu sëñ Taala mu jëmbu ñas Fatou Ñas sëriñ Waaw.
bu Alpha Sarr.
Alpha ngoog. Sëñ Alpha. Fa tabarakallah, waa nag benn doon si ko jukk Mbàggee ak Daaro ak Maam Ndiaye mu soxna Abu mu soxna Maguette mu jëmbu ñas.
Jërëjëf Baye Ndiame, xam naa wax ji moom jërëtul guddal parce que li ma ta wax lépp sëñ Mamor wax na ko. Xanaa dañuy sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla koor gi commencé ak bisimilahi rahmaani rahim, yal na ko àggale ak alhamdulilahi rabbil alamina, te lépp lu ci waay jaamu rek yal na ko Yàlla nangu. Di delluwaat di leen sant bu baax, di leen gërëm aussi, di sant équipe bi nga xam ni ñoom ñoo ma dar, li commencé ci premier adjoint ba ci quatrième adjoint ba ci 46 56 conseils, ba ci population commune Thiénaba. Waaye nag ñu jëkk ci ko xalifa général Baye Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye nag di baral cant ñi nga xam ni dañuy sëti Amari Ndaak, nga xam ni seen wërsëg bu ci nekkee te Yàlla na ci ne den nekk xalifa général, guddi ak bëccëg ñuy ànd ak man di ma jàppale. Sëñ Mamour jiite leen ak Baye Seex Aras, Baye Taala, sëñ Góora ak ñi nu mënta tudd, ndax ñoom danoo am ay kilifa, kilifa toog ca kër ga di leen ñaanal, di leen joxoñ, ñoom ñëpp ñu dëgmal ma di ma jàppale guddi ak bëccëg. Moo tax du ma def lu ma yëg. Boo gisee ñu ne ma doo son, lu tax, lan moo tax doo sonn? May leen am na ñoo xam kum topp sa ginnaaw boo sonnatee doo gor. Te man cër bi ma Thiénaba jox, su ma doyul dara deetu ma doy. Moo tax ci àddina doomu aadama mënumaa def lu ma naqari mbaa mu wax ma ko. Lu waay neex na ko wax, lu waay neex na ko def, lépp man def naa ko jàmm ak salaam ngir ñu topp ci sama man ma fasal yéene defar Thiénaba. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Aadama mënuma koo fay. Wax naa ko barki démb ci kilifaam benu présidente Aminata Mbengue Ndiaye recevoir, nee naa ko gor su mel ni Adama yombul, waaye am kilifa gu nekk ci parti lu mat 40 ans, 50 ans buusewul, Alaaji Mut Sekk la. Man ko ñoom ñaar mënatoo leen a fay. Kon damay ñaan, parce que réseau bi fu ne lay dem, damay ñaan ñoom cër bi leen politique war a jox na leen ko jox. Wax naa Aminata Mbengue, ma ne ko Adama Diog lu ngeen ko defal doyul, man lu ngeen mën a jox jox leen ko ko, parce que nag nit day gore. Boo àndee ak i nit du caaginu cër bu dikk rek da nga ko war a jël, du noonu. Yàlla nag lu mu dogal, ah, force Yàlla dogal ko, waaye yéene moom dana yéene dina ëpp ak fay jëf. Te sama yéene ci ñoom am naa yaakaar ni moo ëpp doole fop sama jëf, parce que li ma war a jëf ci ñoom mënuma ko ndax seen yéene. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla, yàlla na Yàlla gën leen a jàppale. Di santaat ma jooja bu baax, di ko gërëm, parce que moom la mu dala wax 2014 ba bisub tey mooy foo taxaw dane maay géwalu monsieur le maire, nëbbutuwul, làqutuwul. Dafa am ñoo xam nag ànd ak ñoom di nëbbutu, mais ñàkk fayda la. Ànd ak man ci Thiénaba gii ma war a dem campagne ngay làqutu, mais ñàkk fayda la, parce que cër bu fi waay war a am am naa, war naa ko fay am. Cër bu fi waay yor war naa koo yor. Kon ànd ak man ndam la war a doon, mais du gàcce. Kon maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy gërëm, di leen yóbbante nuyoo ci directeur Alpha Sarr, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla gën koo jàppale, yal na Yàlla dolli suturaam, yal na Yàlla guddal fanam. Waaye réseau bii nga xam ni moom ngeen ànd ak moom di ko jàppale guddeeg bëccëg, parce que bu doon Alpha dong dara du sotti. Kon yéen itam ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen ba lépp loo xam ni ab télé mais àgg na fi ci Sénégal, seen réseau bii yàlla na dem ba nekk télé international ci réew yëpp. Maa ngi leen di sant bu baax aussi, di leen gërëm, di sant nag sama sët bu baax, Bu baax a baax, di ko gërëm, ndax nit boo ko yilifee te mu am taxawaay boo xam da koo taxaw ci sa wet, noo mën a def, il faut nga gërëm ko, il faut nga sant ko, gërëm ko. Muy Jibi mi nu jóge, sama sët la, mais Jibi fi mu toll nii, am na ñoo xam ne bitig bi maa ko moom. Loolu la ñu wax ne bitig bi maa ko moom, waaye walaay asim ak sama koor gi, sama dërëm demu ci. Loolu cër bu mu ma jox ak jàppale gum jàppale Thiénaba. Mais li tax ma di ko jàppale mooy koo taseel dana wax ni Jibi dafa am ab yar, ami teggin. Commerçant nag bu ca amub yar, ami teggin jógee ak yërmande, sooy boo mu dem toogi. Kon maa ngi sant ñëpp aussi, maa ngi gërëm ñëpp aussi, di sant sama jigéen ñi, sama deuxième adjoint maire mi ngi nii toog, saa sum sëy aussi, madame le maire bu bari tiitar ma nga ne la taxaw. Bon, aussi ak ñeneen ñi nga xam ni vraiment nekkuñu fi. Aussi di sant ma dikkee it, moom itam sama doom la, nekk sama sëfoor, waaye nungu lool, parce que fii nu toll nii ak fu nu mën di dem, boo ko néewul Sekk, kenn du xam Sekk la santam déet. Loolu it ab yar ak i teggin moom moo ko waral. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon reportage boobu démb lañ leen ko defaloon foofu ci mairie bu Thiénaba. Kon moom en tant que autorité locale mu ngi bay wàllam ci joxe suukaru koor ci biir koor gi. Ginnaaw bi nga xamee ni dem na jox Baye Serigne Assane Seck suukaru koor, wàññeeku rek, macha Allah, waajal noonu ci buntu mairie bi, doon dem pour dugg nag, dem ci askan wi, dem ci kilifa yi, waaye dem ci ñi nga xam ne ñoom lay seqal mairie bi pour mën leen a jox suukaru koor. Gis nañ ci, macha Allah, noonu mu def ak waa Thiénaba TV ak noonu mu def ak ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fekkee woon jataay bi. Mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Kon ñu ngi jaajëfal monsieur le maire, jaajëfal tamit équipe bi nga xam ni moom la àndal. Dañuy dem rek daal di dem ci régie bi, dellu si waat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Jërëjëf la régie. Ponk bu mujj bi muy culture. Culture nag, ñi ci ànd ak ñi ci daan àndal muy waa kër chef de quartier ak koor gi, ñoom la ñuy dem seetaan leen te dellu si waat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
May door, may door. Ñanko, may door. May door, may door. Ñanko, may door.
Yaa door.
Yaa góor.
Yaa door.
Kaay yaa ngi nii. Kaay fii la. Fii, fii, fii. Waaw, acca, wàcc, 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 ñanko, wàccal, wàccal. Tiré. Grand arbitre, grand arbitre, waaw kay. Tiré. Tiré. Tiré, grand. Tiré.
Déedéet. Oh, dangaa la yow, yow xamoo dara, yow xamoo dara.
Acca.
Dama soxla ay joueurs quoi, dama bëgg jógee Europe, bëgg a ñëw recruter ay joueurs. Yóbbu leen. Léegi ma ñëw romb nii, ñu romb, ñëw romb nii, gis leen. Ngeen def geste yu garaaw, geste yu technique yu garaaw sax.
Dëgg la.
Waaw, ma xam ne ñii am nañ talent.
Dëgg la.
Léegi ma bëgg a organiser benn test. Benn tournoi, bëgg leen cee boole.
Yow noo tudd?
Yow yaay kan?
Man maay Sadio Mané Junior.
Lan? Sadio Mané.
Junior Diagne.
Ah, est-ce que mën ngeen Sadio Mané mag?
Man championnat France, deuxième division.
Waaw.
FC Sochaux.
Ah.
Foofu laa doon football.
Yaa yow ko yow laa gisoon.
Waaw.
Yaa duggoon fii bi.
Waaw.
Génn télé bi?
Waaw, man la, waaw.
Ah, yow.
Maa dugaloon bii bu rëy ba contre Nantes.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, léegi
lu tax nga génnaat ci kon ñëw fii ci suuf?
Dama am vacance quoi.
Ah, wax nga dëgg.
Am ma ñëw fii.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Gis leen.
Dëgg la.
Ngeen def geste technique raw.
Dëgg la, ñun moom dañoo technique ñun.
Léegi ma bëgg man.
Demal, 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 am am. Eh, ay loolu la kay.
Ay na.
Ñëw loolu la, loolu la.
Waaw, léegi.
Léegi ma bëgg a organiser benn test.
Waaw.
Léegi tournoi laa bëgg organiser quoi. Léegi nag gis naa leen quoi, bëgg leen ca boole yéen. Dama bëgg beneen équipe ñu ma mën a boole ci test boobu tamit.
Pour nga boole leen.
Pour boole leen ci quoi.
Ñaata xaalis, ñaata xaalis?
Bu gagné lu muy am?
Boo gagné di nga am 1 million, mais boo gagné tamit.
Déedéet, 1 million daa, 1 million, 1 million. 1 million baax.
Non, 100 francs baax na.
Déedéet, déedéet, na nga def ñaari 100 francs nga am ma am.
Mais tamit bu ñu jógee ci loolu, maanaam ku jël final, ku gagné tournoi bi, dañuy yóbbu Europe.
Non, ñu moom jaru nga ñu yóbbu Europe, ñu yóbbu ñu fii Kër Madaro foofu noonu, ñu yóbbu ñu Kër Madaro, ñu jënd mango ak pomme de terre.
Waaw, ba tey ba tey baax na, ba tey baax na.
ñu sangu piscine bi
Waaw, loolu la woon quoi. Waaw, ma bëgg leen a boole ci Ma ngeen ma woon yóbbu foo xamante am na yeneen joueur mën fa recruter wala équipe.
Bokk nañ, bokk nañ. Ñanko, ñanko kay.
Mu leen yóbbu.
Pay nekk fii, pay.
Waaw.
Nañ leen ko wax ñu football ak pay.
Wax na, wax na, wax na wala mu ko
dégg. Wax ñu football ak pay nekk fii ci kër gi.
Voilà, waaw.
Ñoom pay, ñoom Bunduxu, ñoom Baba Jos ak ñoom Imam, ñooñu mën nañu football ak ñoom.
Ñoo Yaa xam nga.
Ñoo ne man kay. Boo tànnee benn équipe dañuy dóor lu bari de.
Waaw.
Dégg nga, acca wax ko loolu.
Waaw.
Waxtaan nañ.
Ça va, ça va.
Waaw, ça va.
Ça va kay. Waxtaan nañu fale.
Daa ngeen pare.
Waaw, mënoon taxaw nañu fee ne.
Waaw.
Léegi leeroon.
Waaw.
Kër gi. Xam nga kër gi.
Waaw.
Am na ñetti faa.
Waaw.
Ñeent, ñeentu. Waaye ñeent la, ñeent faa.
Ay pa.
Waaw. Léegi ñoom.
Ñoom ay pa.
Waaw.
Dañoo mën a football de.
Léegi ñoom dañuy football.
Mais Est-ce que âgé wuñ?
ak ñoom.
Waaw, dama xool leen rek, dama xool leen.
Ma xool leen.
Waaw, kon baax, xam dugg ci biir xool leen.
Baax na, waaw.
Après maa ngi gënaat.
Waaw, ok.
Dama lekk.
Ok.
Dama lekk.
Ñoom xool waay tànk yi.
Waaw. Daay de.
Kii jour la.
Daay de. Masala.
Acca, passe ma, passe ma, nañ tol, nañ tol, kañ tol, kañ tol, kañ jong, kañ jong. Ñaa ko léegi xam nga koor gi tey daa sax.
Waaw.
Léegi dañuy toog fii ñu dal, dégg Nga.
Waaw.
Léegi boo defee ñu arrêté, ñu daal di toog fee match bi ñu pare, ñu ko préparé, ñu téye suñu énergie bi, dégg nga, dégg nga. Acca.
Léegi yow ñaata cent francs nga am sa xew? Yow.
300, 400, 200 francs la ñuy fay.
Léegi yow jëlal 15 ma jël juróom.
Déedéet, du ma laal loolu, déedéet, ñaa ngi ko nag, xanaa man damaa dof.
Voilà.
Déedéet, bàyyi ma jël juróomi, nga jël 15 yi.
Non, non, waaw, non, garaawul, garaawul, fo def loolu waay, bul ne waay.
Déedéet, déedéet, ñaa ngi ko, man moom du ma jël loolu.
Léegi jëlal def.
Ah, merci.
Yaa xam.
Ah, imam. Imam kat maa la woolu woon. Boo gisee ma woolu la, da ngay nit ku baax. Koñ bi ñu nawloo la lool, ci na ba gépp jox la cër bi nga moom. Yàlla dogal na sama ñaan ñii xuloo xuloo boo xamante ni kenn xamul lan mooy seen problème, xuloo bu ñàkk fayda boo xamante nga di imam, ma toog ak ñoom chaque jour, mais xuloo gi ñu xuloo dérange na ma, tey jullit lañu. Moo tax ma ne naa woo imam mu ñëw toog, bu toog ak ñoom dinañ xam ba xam xuloo lu ci Yàlla wax.
Ah, loolu de li si Yàlla wax. Ay jullit yu xuloo ñetti fan. Ngeen di rombante, tuddante woo leen, nuyante woo leen. Gis si njëkk a faatu moom safara nga jëm.
Bu dee ku ñëw sa kër la nag?
Xanaa du jullit.
Ah, mais man moo ñëw sama kër tooñ ma di.
Waaye jullit la. Mbir mi féew ngeen laayante biir yéen ñaar. Man nag damaa ñëw pour laay leen biir.
Waa léegi Bu dee moom tooñ na.
ku si njëkk a dee.
Ah, ku tooñ? Ku tooñ ko la?
Te nga ne ba ci indiwaat beneen xuloo te déglu imaam li mu leen di wax ci weeru koor la nekk, saru Ramadan. Ngeen xuloo ñetti fan ay jullit mu leen di waar, déglu leen ko. Baax na imaam ak
Man de may borom asbax naa. Du ma laay biir kenn. Mu jëfee di si jëlee lenn loraange. Dama bëgg magum jëm ngeen jug ngeen baalante àq. Safara métti na de.
Ah, ku la tooñ kay moo lay
Ma ne pël moom ku dëgër bopp la.
Mu ngi nii.
Doo jéggalu mukk. Yow it comme yaa fekke si woon amal woyofu jéggalu.
Waaw, mi ngi noonu. Jugal.
Layante leen biir laa wax.
Jugal jox ma loxo.
Da nga ko war a woo ci rukko la ak biir ba pare.
Pour la jugal jox ma loxo.
Ndax moom moo ñëw sama kër.
Imaam.
Gars yi ñu dëgër bopp.
Imaam, imaam.
Laay biir.
Imaam, doguma la, Yàlla ba la dee dog.
Amiin.
Bu ndox. Waa Khombole gépp nee na yaa gën a fàtte Khombole, gën a dëgër bopp Khombole. Bu ndox. Gand yu béy. Sëñ Saw, yow it ngir Yàlla boo ci rusul kenn rusul sax Ramadan ak utaas bii di kilifa ci dëkk bii ci weeru koor gii. Xanaa ngeen rusul Yàlla suñu borom ngeen baalante àq.
Dégg oustaz li mu wax. Man kii xaw ma imaam la, xaw ma oustaz, mais lu muy waaboo côté nii?
Waaw, ba
Waaw, dafa waaboo côté kay.
Yow waxuma la bëy yow, mais da nga leen rëccal.
Waaw, waxal ci moom kay, waxal ci moom.
Yow it kenn du yow. Ab jullit daal nee nan su tooñee baa ñu tooñ ko, moom su ko nangoo sax, moom su doon 100 la, 90 yi baal nan ko ko. Te ku njëkk a ñëw si moroomam ne ko baal ma àq, Moom yiwam loo defoon si bàkkaar Yàlla jéggal na la.
Baal Maa la njëkk, maa la njëkk.
Ah, Pulla. Pulla Sama waay la nag.
Ngay njëkk.
Imaam moom Yàlla daa def ne sama waay la.
Man maa ko njëkk de.
Moom sama waay la de.
Man maa la njëkk baalu.
Ñun xamante nañ bu yàgg, imaam. Ñuy soog a ñëw.
Man maa la njëkk baalu.
Daan na ma romb di sàmm dëkk ba. Borom jàmm ngi.
Yow kay xanaa da nga kaw.
Borom jàmm la.
Da nga kaw.
Ñu ngi koy gisee ni amul benn problème.
Waaye maa ngi doon kontaan waay.
Pulla, non, Pulla ku baax la. Ku baax a ngi.
Ñu gën ko. Lii la Yàlla bëgg.
Ah, mi ngi noonu.
Imaam, jërëjëf. Yow di Yàlla, Yàlla fay la. Lii ab jullit doon ko man. Fekk jullit ne.
Waaleykum salaam. Sant Yàlla. Alhamdulilah. Kilifa laa ci réew mi. Te ma xool ni may nuyoo.
Waaw, maa ngi lay siyaare.
Ok.
Man gan laa fi nekk, damay doog a jóge Europe nag.
Ah booy, soxla naa la boo pare de. Soxla naa la trop.
Ndi ay Baaba Jox.
Non, soxla naa ko.
Nitu réew ma rek ngay bañ a gis.
Déedéet, soxla ma xaalisam, dama koo soxla. Booy, xam nga lan laa soxla ci yow? Dama seetlu boo ñu romb nu ñu jaay affaire naa ñu ay wadu di wadu yi yooyu noonu, ay zaaru xeetu ay ngele menees. Ñun gëmuñu yooyu, ay bàyyi soxla naa leen te waxtaan wu garaaw nga fekkoon ni ñu toog te boo demee dërëm yëroo ko ak nii ko te sa bopp bi maa la ko dàqoon a def. Dama daa watu ba sama bopp bi la asamaan si ñu ne ma daggal li ngay góobal daa bëri.
Jox su wàññil. Jox su wàññil ah. Yow lii kañ la la dugg jox?
Non, non, kii nañ ko boole.
Wàññil sa lii ngay def waaw.
Wuyu ma yow.
Xanaa nit bu ñëwee nga war koo mën a déglu, xool lan la, lan moo waral ñëwam.
Wax nga dëgg de.
Ah, jox.
Léegi lan mooy ca mbir?
Waaw, mi daal leen la, man damaa jógee Europe barki dem. Waaw, ñëw fii, day ñaari xale fii ci bunt bi ne ñu mën a football, am talent trop. Man maa ngi tudd Sadio Mané Junior Ndiaye, moo tax may woowee. Sadio Mané Junior.
Maanaam mi si jàkka jeeg robinet yi baax.
Dama doon football France, deuxième division laa doon football France. FC Sochaux laa nekkoon doon football. Léegi ma ñëw gis ñaari xale yi mën a am talent trop. Waaw, loolu tax nag mu ñëw jàll fii ci biir. Waaw, di waxtaan ak yéen. Maa bëgg a organiser benn test quoi, pour recruter ay joueurs quoi. Test football pour ay recruter ay joueurs pour yóbbu leen Europe. Waaw, ma yéene leen ci, yéene leen ci quoi, pour ngeen bokk test boobu quoi.
Pour ñu football ñun.
Pour ngeen football quoi.
Te yow nga ni da ngaa romb fii ñaari boy yi mën a football fii.
Ñaari boy yi mën a football te am talent trop. La romb fii.
Li may ñaaw yi bëgg am.
Waaw, ma bëgg a recruter ay joueurs nag yóbbu leen Europe.
Léegi yow sooy recruter joueur ñun ngay xool ñun.
Léegi Oui, suñ classe bi waaw.
suñ classe bi.
Ay yow su dee da nga âgé nga ba.
Test football.
Dund bi imam.
Ñun ñàng meen a jiital rek.
May ñu sunu jàmm.
Léegi football boobu.
Mais
léegi tournoi boobu léegi ku ko gagné, test boobu ku ko gagné tamit.
Sigi sigi.
Déglu bu away, déglu waaw.
Am waa kii moom kañ la Àggale booy.
Doom waxal. Sama nopp yëpp ngi
Tournoi test boobu ku ko gagné tamit di nga am 1 million.
1 million.
Ni nga ko gagné, ni nga ko am.
Mu ni?
1 million ni nga ko am.
Ku gagné am 1 million.
Million.
Ci tournoi bi rek.
Mais tournoi bi test la, test la quoi, ci biir quoi.
Football kese la.
Football la.
Fan lañ koy footballee?
Daa mën a test wala test ci biir tamit, boo gagné test boobu tamit dañuy yóbbu Europe. Mais ku gagné tournoi boobu tamit da ngay am 1 million.
Ah.
Xam nga ko wax tamit.
Ça va, tekki am na tekki.
Xam na lu ma
génn ci géttu bëy. Commencé defar walis. Xam ne dañuy dem.
Léegi ñu ñan nga bëgg a tëgg tournoi bi fan la?
Waaw.
Non, ñaar dof yi ne.
Lambal fii, lambal Lambal fii, lambal fii, molo yi.
fii. Am na ñaar ñu romb fii.
Lambal fii rek.
Maa day tànn.
Lewandowski nan may woowe.
Mi ngi ci ba léegi de, maa ngi doon.
Attaquant de Bayern Munich maa ko raw.
Ah, imam.
Imam, imam, imam anne ci nga bokk.
Ma ni si yéen imam la, waaye si jéeri ji ak terrain bi Lewandowski maa ko gën a garaaw.
Feeñ ci yow de.
Ah, imam waay, imam.
Imam, changement bi garaaw na di.
Ah, yéeme na trop.
Réew mi changé na.
Mais booy, football bi ñeneen ñan la laa bëgg a xam ma ñun ñan la, maanaam ñun ñii ñun pare nañ léegi ñan la?
Non, football bi mooy xale yi romb ci buntu kër gi noonu.
Wala.
Ñooñu laa ko yéene nag.
Ñooñu ñoo leen mun waay. Ñooñu ñoo leen mun.
Mooy boole ñoom.
Ah, ñaa Ñaa ko nee na baxal.
Ñooñu ñoo leen mun. Ñooma.
Pare nañ booy, pare nañ.
Yow. Nee nu baxal nga xamante ni lool mu woddoo.
Yéen daal boo leen pare rek. Tournoi bi moom suba la.
Bu la neexee jëlal 3 millions nga teg ko sama loxo ma téye.
Man wóor mu fay yàgg. Damaa war a ñibbiwaat. Te bi may ñibbi foo mu yóbbaale ñi xam ñu am test, foo mu yóbbaale leen Europe.
Amul benn problème. Suba. Waaw. Amul problème.
Ah.
Amul problème.
Foo mu yóbbaale leen.
Amul problème.
Woo sa jabar mu leb lu ko neex.
Instant yi D'accord ngeen yéen instant yi.
Bokkoo ci.
Dañuy fubale.
Dañuy fubali.
Ñu pare nañ pour fubal.
Imam, da ngay bàyyi nii.
Xam nga yow loo nettali mooy loo yëg mu siiw. Bàyyi Lewandowski soo ko mënul wax. Lewandowski.
Imam, imam.
Waaw, baax na, waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, ma.
Waaw.
Amoo toogaay, maa ngi ñu dem.
Waaw.
Indil ñooñu.
Neel neel booy nag dee leen.
Amoo toogaay, maa Waaw.
Am nañ problème.
Am nañ problème.
Problème bu baax.
Léegi de.
Match bi
Ah, ñoo ñu romb fii ci biti.
Ah.
Mën nañoo football trop.
Moo dul dara.
Ah. Loolu nga yaakaar rek.
Ay waay, ay waay, tekki ñor waay.
Match bi mën naa am na toll. Mën naa am la toll.
Si kaay laa lay teg.
Kat.
Naa la joxew tur neer.
Semel niir.
Déedéet, man boo ma yàqal sama tur de.
Gis nga yow sax man. Yow sa changement bu garaaw bi, kii warkat la, kii du far ci ñun.
Semel niir.
Kii du far ci ñun.
Tudd nga Semel niir rek mooy jàll nga.
yow faroo ci ñun. Yow laa waxal, faroo ci ñun de. Sa changement bi warkat nga, yow doo far ci ñun de.
Li may ree maa ko xam.
Wuyu ma yow. Instant yi Léegi kon c'est confirmé.
ay ni ma kontaan ne.
Non, non, léegi nañ pàccoo xaalis bi avant loolu, nañ pàccoo xaalis bi.
Xaalis la.
Nañ pàccoo xaalis bi.
Doo ñaan Yàlla ñu gañe. Waay, waay, waay.
Waaye booy moom da nga leen di gañe.
Doo ñaan Yàlla ñu Xaaral ma dem defar sama kii.
ay ñànkook nee na baxal ñooñu da nga leen di gañe moom. Ah, xaaral ma préparé ji ma nit. Jam. Ay waay, bu la neex sa jabar leb lu ko neex te xam ne da ngay gañe.
Imaam nee na waaw. Baba jox sa nee na waaw. Bunduk moom taw kaj la moom, moom teel na waaw. 3 millions la wax nag. Waaye koor ba 17 heures ngay daw di dàq ba. Mënul ñàkk di 3 millions ci weer koor bi.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Macha Allah, mu nekk sketch bu am solo, sketch boo xam ni tamit partie numéro 1 bi lañ leen indil tey. Xam naa suba ñu indil leen deuxième partie bi, mu nekk loo xam ni lu am am solo la, muy kër chef de quartier ak koor gi. Macha Allah, mu nekk loo xam ni mën naa wàccee stress, ginnaaw nag boo ndogoo ba pare. Kon mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi, seen émission bii di Ndogu li, macha Allah, tey ci 14 guddi ci weeru koor wi, ñu doon leen indil rek comme ni ñu leen ko daan indile ca ponk bu njëkk ba, daara yi lañ leen indil, demoon ci Daarul Arxam bu Canaba, fekkoon fa Oustaz Mouhamed Alioune Guèye, mu indil ñu waxtaan wi ci daara ak riwaayaat yi. Bañ fa jógee rek, ñu fàttaliku suñu mag ñi nga xamee ni, wala ñenn ci suñu mag yi nga xam ne nekkoon nañu ak ñoom fii ci biir koñ bi wala ci biir dëkk bi, ku ci mel ni Baye Thione Cissé, ku ci mel ni Baye Modou Marème Niang, ku ci mel ni Baye Massaer Niang ak Baye Serigne Talla Guèye, macha Allah, di suñu waajur, macha Allah, ñu ko doon fàttaliku. Ba ñu jógee ci fàttaliku boobu nag, ñu dem ci naafila, muy ñetteelu ponk bi. Ñu déglu imam Serigne Gora mu fàttali ñu naafile bis bi, juróom-ñetti rakka di ñeenti sëlmalin, Fatiha ngay jàng rakka bu nekk ak juróom-ñaari Iza Jaa Nasrullahi. Boo paree def say ñaan, Yàlla na Yàlla nangul ñu ci barke yonente bi. Ba ñu jógee foofu, ñu dem ci ñeenteelu ponk bi, muy ganu bis bi, ñu indi leen reportage boo xam ne defoon nañ ko, ànd ko ak monsieur le maire ak équipe municipale bi mu àndaloon ci suukaru kooru 2022. Bañ fa jógee rek, ci juróomeelu ponk bi ci wàllu culture, kër chef de quartier ak koor gi, macha Allah, andil leen première partie bi, mu nekkoon loo xam ne sketch boo xam ne sketch bu ama am solo la. Xam naa di jaajëfal suñu mbokk waa kër Mamour yi, comme ni ñu koy defee saa su nekk, soxna Maymuna Diop Guèye, ñu ngi koy dédicacé ndogul tey li, ak soxna Bint Guèye, ñu ngi ko koy jaay dédicacé moom tamit, ak Adama Guèye ak ki nga xam ne moom mooy Daba Mbay, ñoom lañ koy dédicacé. Di ko dédicacé tamit waa kër Maysa Ndiaké ak waa kër Xay ak waa Xay Babal ak waa Canaba yëpp, macha Allah. Di ko dédicacé suñu mbokk yi nga xam ne saa su nekk ay internautes la ñu nekk ci bitim réew tamit, di ñu topp saa su nekk, di am mbégte ci li nga xamee ni macha Allah ñoom ñu ngi koy dund. Honorable député Fat Sène bu Touba Toul, moom tamit ñu ngi ko koy dédicacé, macha Allah, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy taxaw ci réew mi ak ci gox bi. Di ko jaajëfal, di jaajëfal aussi soxna Fatima Gassama, nekk yaa Seyda fële ci daaray Adja Binta Thiaw, macha Allah, ci wetu El Hadji Mor Diop, moom tamit di borom këram. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën koo taxaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokku téléspectateurs yi, loolu la ñu leen indiloon tey ci seen émission Ndogu li. Ñu àndoon ak xalifa Mouya Daba Ndiaye Seck, Macha Allah, moo yore woon caméra bi tey ci technique bi, Codou Seck di stagiaire ak suñu jarbaat wala suñu sët sëriñ Adama Diagne Diop, macha Allah, moom tamit mu ngi ko doon jàppale ci lumière bi. Alpha Ibrahima Sarr moo nekkoon ci régie bi, Moussa Ndiame Guèye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni Jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.